Suma yaram fee ma sant Borom bi. Li ci des mooy ñu liggéeyal suñu gaal gi te bañ ci boole wax ju bari. Ngala ngala waay Sénégal, ñu sango mbalaanu sutura. Ngala ngala waay Sénégal, ñu sango mbalaanu sutura. Bañ a jàppe xara muy suñu garab, nopp yaa ngi jooy deret. Bañ a jàppe xara muy suñu garab, nopp yaa ngi jooy deret. Suñu gaal dafa dalal ay kamaal, soxla wuñ fa tal wala be fenti baal. Suñu gaal mooy suñu alal waay, sàmm ko war nañu daal. Xulo bi, xeex bi, andi réero bi ba tonk tumuranke jàpp suma gaal. Li lu mu doon, ana suñu yoon? Yàlla jox nañu li ñu moom. Ngala ngala waay Sénégal, ñu sangoo mbalaanu sutura. Ngala ngala waay Sénégal, ñu sangoo mbalaanu sutura. Bañ a jàppe xara muy suñu garab, nopp yaa ngi jooy deret. Bañ a jàppe xara muy suñu garab, nopp yaa ngi jooy deret. Ooh, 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 ah. Sunugal yow la ma gis na ma reetaanu jaan.
Maa ngi nii taxaw Hamidou Sylla, nekk le secrétaire général. Dañ koy laaj rek mu wax ñu ci noonu la gisee journée bi ak aussi tamit mouvement UN Youth, man ak yéen, waaw.
Waaw, bon, di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di nuyu waa di leen ci suñu journée générale mouvement bu ñu naan UN Yaay, ñu naan ko en wolof ñun ak yéen. Boo leen déggee ñun ak yéen, mooy maanaam ñëpp a ngi si bokk. Te ñun dañoo lancé benn projet boo xam ne ñu ngi ko tuddee Change Jidda. Change Jidda nag, ku ko dégg mooy ñun dañoo fas yéene changer Jidda si wàllum environnement. Suñu mouvement bi nag si lépp lay yëngu, mais comme que dañoo nekk si wàllum environnement, ñu ne woon nañ dàmmale d'abord si environnement bi. Suñu première phase bi, suñu environnement bi, environnement premièrement installé wu ay garab, installé wu si aussi ay bancs publics, comme ça mu permettre nga xam ne suñu xam ne buñ pertoon temps depuis 98 wala nangam da nga xam ne ndox mi daf ñu ko kii woon. Léegi comme ça ñun dañ lañ permettre comme ça ñu mën a am visibilité boobu noonu. Loolu nag buñ ci jógee aussi dinañ amaat suñuy deuxième phase yoo xam ne dañ koy yaatal, dugal ko ci biir gox-goxaat yi, nga xam ne képp ku si bëgg, incha Allahu rabbi, dinañ ñu contacter, comme ça ñu mën a jokkoo ak yéen bu baax a baax, comme ça affaire yi dina jaar ci yoon.
Macha Allah, macha Allah, parce que lii am na solo, ah, am na solo trop, parce que boo gisee li ci gën a am solo sax, maanaam recyclage bi ñu ciy def, jël li nga xamante ne moom mooy surtout les pneus di ko, parce que am na lu ma jot a gis ci yenn koñ yi, dama ciy gis ñu ciy def liggéey bu am solo, ñu koy décorer d'une manière à ce que nga xamante ne ku ko gis yow, bu ñu la nee lii pneu lañ ko defaree, da ngay yéeme quoi, parce que liggéey bu rafet bi ak mu am solo bi. Vraiment di wax ne loolu lan moo leen ci ban idée moo leen poussé ba loolu tamit aussi ngeen kii.
Waaw, dañoo gis ni que ni suñu dëkk bi dañ fay bëri ay pono yoo xam ne c'est inutile la, yoo xam ne dañ fay bëri englobé suñu environnement bi. Ñu ne woon pourquoi pas, au lieu que ñuy jël suñuy banc ay weñ ak yooyu noonu ñu koy def ay banc public, pourquoi pas du ñu récupérer loolu noonu def ko ay banc public, nga xam dinañ am possibilité nga xam ne banc yi dina am njëriñ, comme li ñuy wax rek, pono yi dina am njëriñ si ñoom, comme ça dina leen permettre ëllëg képp koo xam ne dina demander, comme ni nga ko waxee rek, lii buñ la nee lii nii ay pono la, da nga naan noonu lii mënul nekk, te ay doom ñoo ko def. Te ñu ngi jaajëfal bu baax a baax ñoo xam ne ñoom jàpp nañ ci bu baax a baax si liggéey bi, nga xam ne ñoom ñoo ñu permettre aussi ñu mën a réaliser sunu projet bi, ñooy waa Consortium Jeunesse bu baax a baax a baax. Di remercier aussi sunu chef d'entreprise bi ak sunu chef manœuvre bi nga xam ne moom moo ñu permettre aussi ñu mën a réaliser lu ñu mën a réaliser.
Waaw, benn dernière question bi mooy Hamidou, dañoo nekk ci commune bi parce que am na yeneen association ak yeneen mouvement. Léegi association wala mouvement yi suñu bëggee bénéficier wu, naka la ñuy def ba am ci loolu? Parce que dafa am solo, parce que gis nañ ne commune bi dafa jot ñu defar ko mu taaru. Loolu noonu ku ci bëgg a am, naka lay def quoi?
Bon, loolu ku si bëgg a am, c'est juste, c'est simple. Ci naka ñu contacter, comme par exemple man mun nga ma contacter boo ko jaaralee si sama compte Facebook, C'est Hamidou Sylla, da ngay tapé Hamidou Sylla officiel, di nga ko gis, wala nga mën na maa contacter aussi samay numéro, soit y a 77 395 52 14 ou bien 77 564 89 40 ou bien 76 786 89 60. Si loolu noonu tamit am nañ suñu benn kii nii page kii WhatsApp aussi, ñu tuddee ko aussi Chantier de képp ku boo xam ne rek soxla na si aussi mën nañ la intégrer ci biir. Wala daal adresse boo xam ne tamit war nga see mën a, comme ni ma ko waxee nii rek, jëlal loolu noonu, comme ça man boo ma contacter, incha Allah rabbi dinañ la mettre en vigueur, ñu ko waxtaan bu baax baax et on va faire ni ñuy ñu xool nan la ñuy élaborer, mettre en vigueur aussi suñu projet yooyu noonu ñu envisager.
Gis na ma reetaanu jant bi, suma xol neex, suma yaram fee, ma sant Borom bi.
Ñu ngi taxaw ak Zarata, nekk présidente mouvement UNICE. Waaw Zarata, tey noo gisee seen journée bi nga xamante ne journée bu am solo la, mu nekk première édition, ngeen koy def fii seen quartier Mesere?
Avant tout, comme ni mu ko waxee, je m'appelle Zahra Taka, je suis la présidente de UNAS. Vous et nous, comme ni ñu koy waxee ci wolof, ñun ak yéen. Ci li nga ma laaj, dama ciy sawar a tontu. Première édition la, dëgg la, moom mooy l'emplacement des bancs publics qu'on a débuté depuis mardi 10 mai ak reboisement bi nga xam ne tey jii lañ ko def, samedi le 21. Loolu moom dama ciy sawar wax parce que au moins yaakaaroon nañ ne buñ débuté duñu gis ñoo xam ne danañu jàppale wala koñ bi duñu participer, alors que instant bi gis nañ ne ñëpp génn nañ, presque képp kuñ sampal garab sa buntu kër, yow yaa ñu jàppale ba ñu def ko. Loolu rek c'est un atout. War nañ ne ñun li ñuy def bëgg nañ ko, te reboisement lu am solo la, comme ni nga ko waxee, c'est defaraat suñu gox rek moo ñu tax a jóg, te nit ñi ñu ngi ciy jàppale, alhamdulilah.
Macha Allah, parce que gis nañ ne affaire yi rafet na trop, surtout banc public yi. Ñu gis ne pono ngeen ko jëlee, te nit ñu bëri dañ daa jël pono yi di ko sànni. Ñu gis ne yéen am ngeen idée ba jël pono yi di ko defaraat, di ko transformer banc yi. Lan mooy nekk li nga xamante moom moo leen poussé ci loolu?
Ok, loolu moom pour lutter contre l'insalubrité bi nga xam ne moo intégré Djiddah Thiaroye Kaw wala la plupart des banlieues wala banlieue bi yëpp sax la ñuy wax, wala Dakar yëpp wala Sénégal yëpp wala dans le monde. Tey jii nañ jël suñu mbalit def ko suñu dëkkuwaay, mais d'une manière beaucoup plus propre. Comme tey jii par exemple li ñu ngi ko defaree ay banc, ay pneu, banc public yi pneu lañ ko defaree, ci biir ñu remplir ko avec des déchets plastiques yooyu lañ ko remplir, daal di teg ciment ci kawam, defar ko ba mu baax, ba nga xam ne tey jii nit mën na ci toog ba pare du xalaat ne sax tey jii mbalit bi mu doon sànni moom lañ ko defaree. Mbalit yi nit ñi doon sànni lañ jël defaraat ko mu doon seeni banc. Donc yaakaar ne kenn ku ne war na ci jël xalaat ci pour intégrer wu ci, c'est le recyclage simplement.
Am na solo. Dernière question bi mooy li nga xamante ne tey moom ngeen di jànkuwante projet bi te ngeen koy xaaree ci autorité yi wala ci état bi, lan mooy ci xalaat?
Nuñ ko waxee, ñun xaaruñu état, xaaruñu autorité. Nous avons besoin des jeunes du quartier wala jeunes yi nga xam ne ñoom lañ nekkal. Fépp fu ñu mënti dem, jeunes yi la ñuy intégré suñu mbir. Soxlawuñu mag parce que dañ naan garab mag mënu ko defar. Jeune lañ ci soxla, ndax lépp lu ñuy def suivi lañ ci bëgg, te jeunes yi ñoo ñu mën a jàppale ci suivi bi. Donc lañ naan xaaruñu état, xaaruñu benn autorité, soxlawuñu tamit benn autorité def ci dara. Ku ñu jàppale ci dara nag ñu jël, mais aussi demuñ ci ñoom pour ñu jàppale ñu wala benn xaalis buñ ci wut, déedéet. Dañ koy def rek pour defal suñu environnement, defar suñu cadre de vie. Loolu rek moo ñu tax.
Ngala ngala waay Sénégal, ñu sangoo mbalaanu sutura. Ngala ngala waay Sénégal, ñu sangoo mbalaanu sutura, bañ a jàppe xara muy suñu gara. Nopp yaa ngi jooy deret, bañ a jàppe xara muy suñu gara.